الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. Mbokk yi teewlu dars bind bi nga xam ni ñi ngi koy defe fii ci daaray Kaamil ci ndigalu Sëriñ Moustapha Jatara mi ko jiite. Ñaan sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na ko Yàlla defal wér te yàggal ko fi. Lépp ci ab liggéeyam la ak ndigalam ak kàddoom. Almuqri al muxaqiqi al fasixi di sanadi al muqaddami saxiixi. Al muqri, ki nga xam ni jàngalekatu alquran la, sëriñ daara la. Sëriñ daara ci ilmul qiraat mooy al muqri. Léegi gaa ñi ci internat yi muhafiz lañ koy tuddee, muallimul quran ak mudarrisul quranil karim. Waaye mustalax bi moom mooy al muqri'u alladi yuqri'u, al qaari'u huwa alladi yaqra'u. Kiy jàng jamono jam koy jàng di ko xamtu, di ko jàng di ko xamtu, kooku mooy al qaari'u. Ki koy xamle di ko jàngale, mustalax bi ci ilmul qiraat mooy al muqri'u. Dafay am yaa ca bindin wa, am hamza ca jeexit ga. Jamoo bi maqaari, maqaari. Al muqri'u al muxaqiqu, ki nga xam ne muxaqiq la. Muxaqiq nag, comme liñ daan wax Ibnu Jawzi muxaqiq la, mooy koo xam ne li xam-xam di bari bari, lu wuute yi di bari bari, saa yoo ci jaxasoo boo ñëwee mu tànn la, teg la ci yoon wi gën. Muxaqiq fànn gu ne nag nit da cay nekk muxaqiq, mooy dem ca ba nekk ci référence, ba àgg ci foo xam ni buñ ci wuutee nga mën a àtte ña ca wuute, bu ca nit gëlëmee nga mën koo gindi. Alfasiixi, ku am fasaaxa. Fasaaxa làmmeñ mooy làmmeñ mu set, bokkut ak baliix. Baliix moo koo xam ni am na qudra, kattan ci toggale ay baat ak i jumla ak tànni waxin ba dégg loola wala gëm loola wala yëg loola lam la bëgg a yëg loo, kooku mooy baliix. Fasiix nag mooy ki nga xam ni mën naa nekk baliix te du nekk fasiix. Fasiix nag mooy ki nga xam ni aw làmmiñam set na, lang ba muy wax bu ca tuddee xaraf, xaraf wa day set, bu tuddee baat, baat ba day set, buy wax da ngay dégg. Loolu la tubaab bi tuddee diction. Diction, diction mooy làmmiñ mu set. Di nga gis ku bare xam-xam lool te du nekk fasiix, am fasaaxa. Nga gis ku am fasaaxa te xamul dara. Waaye léeg-léeg boroom xam-xam boole am fasaaxa am balaaxa, su ko boolee nag day nekk nag kii moom yi wax nii. Di sanadi, ndax bala ngaa joxe ak càllale da ngay amuk càllale yow. Di sanadi, boroomuk sanad. Sanad nag mooy càllale ak njàngu alquran. Loolu itam lu ñu fonkoon la démb. Wax naa la ni imaamu Malik radiyallahu taala anhu dafa dem ba yëg ni dafa war a am càllale, mu jàngi ca Naafix ngir am càllale. Maanaam àgg na ci foo xam ni waratu la waxantu ci lislaam, lu mu ci wax daa war a fekk mu wóor ni nii la ko Yonent bi daan waxe sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy responsabilité. Te wallahi képp ku wuti ijaaza, boo demee ci ko am ijaaza te amantu ko, jàng ko dëgg, loo mokkal mokkal alxuraan, loo ko man-man, boo jàngee mun la du nii. Surtout ñun waa Sénégal gii ñoo gaaw a jàpp ne man nañu ko gaaw a jàpp. Waaye boroom sanad kon mooy koo xam ni am na càllale. Al muqaddami, ki nga xam ni dañ koo jiital ci fànnam, maanaam njiit la ci fànnu qiraat. As saxiixi, ki nga xam ni ku wér la, as sanadu saxiix la ci jub, càllale gu wér goo xam ni amul tappale, lu ca bokkul bokku ca.
Daanaka li ñuy wax assermenté ki ne yenn fan, yenn liggéey yi, nekk docteur rek, nekk yenn yi, boo ko dee def dañ lay waatloo. Ijaaza waatam moo gën a rëy. Ku am ijaaza du ko fowe, du ko amantu. Bu fekkee am na ko dëgg te xam li mu yor, bu la juree sax, soo ñëwee yeyoo ijaaza du la ko jox, yeyoo ijaaza du la ko jox. Man topp naa ci ab sëriñ ay at yu bari ngir ijaaza, waaye laata ma koy am lu ne def naa ko. Defe ni woon daa soxor, ndeke soxoru. Man mosuma ijaaza lu dul benn nit. Kenn masa am sama ijaaza, benn nit. Mi ngi tudd Moustapha Dieng Abdoul Hassani, xam na ko, jàng na ci moom. Ku ko yeyoo da nga ko koy jox par force, moomoo ko, moo ko moom, waaye ku ko yeyowul doo ko jox. Awradtu ma amkanani min al xujaj mimma yuqaamu fi tilaabihi xijaj. Waxe nu neex a ngi nii, xujaj ak xijaj. Awradtu, rotal naa ci téere bi, maa amkanani, lu ma jàppandi, lu sama xam-xam àgg, lu sama kattan am àgg, minal xujaj, ci ay lay, ay adilla. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim, mooy xujaj, loolu mooy xujaj ci damma. Mimma yuqaamu, loo xam ni def na toog, fi tilaabihi, ci di ko wut, di ko sàkku, xijaj, ay at, thamaniya xijaj, fa in atmamta ashran fa min indika. Xijaj ci kasra ga mooy ay at. Maanaam indi naa ci téere bi loo xam ni ci ay xeeti xam-xam yoo xam ne nii nit mën naa toog fi barab ay at yu bari di ko wut te du ko am. Wa maa da, ànd ak loolu yépp nag, uqirru bi taqsir, yëg naa dëgg dëgg, yëg ni man damaa gàttañ. Waaw, loolu mooy waax alxuraan. Ku naw sa bopp bokkoo ci. Lu tax ña ca nekk du ñu naw seen bopp moom bu ñu indee liggéey bu rëy, jëf-jëf ju rëy ci alxuraan? Parce que la ñu tiima rëy rëy goo xam ne loo ca def xeeb ko. Moom alxuraan mooy yaatu rëy rëy goo xam ni loo ca def da nga koy xeeb. Li kulli sabtin fadilin naxriiri, maa ngi jéggulu sax ndax gàttañ lu gi jéggi na dayoo ci kanamu képp koo xam ni sabtin, ku sax nga, ku dëgër ndëggu tànk ci xam-xam, fadilin, di ku baax, di ko làmboo mbaax, nexriiri, di boroom xam-xam fóore ju fàddaaral. Mooy nexriiri, mooy fóore joo xam ne sa fóore amul fu mu yem. Noonu lañ ko daan waxee ba ñuy jàng ci sëriñ wolof yi, fóore ju fàddaaral. Nexriir mooy ku meloon ni sëñ Mbàkke bu sa ñoom masalan, nga xam ni fóore lañ joo xam ne foo leen làmb ñu dem, te luñ dugg ak yow da nga naan kii lii rek la jàng. Wa asalullaha taala al isma, wa asalullaha taala al isma, maa ngi ñaan Yàlla nag al isma. Ndeysaan, am na ñuy xuloog moom ci baat bi, ni ko li nga laaj nit du ko am, ndax isma yonentoo ko moom. Ndeysaan, waaye taalibeem yi bu ñuy firi dañ naan al ismatu fi qawli al quran, fi qiraati al quran, mooy nga jànge ko na mu wàcce, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Waxu la isma gi nit ñi foog, dem ba doo defati bàkkaar, mënoo koo def, loolu yonent yee ko moom. Waaye lii may def damaa bëgg seytaane bañ caa am yoon, Yàlla aar ma ci ba ni ma ko war a defe ma defe ko ni. Fil qawli wal fi'li, gis nga ma ngi koy indi ci wax ak jëf. Mu ni nag fa tilka ni'ma, loolu mooy xéewal gu rëy gi nga xam ne moom laay sàkku ci Yàlla, mooy Yàlla may ma lii may def bakkan bañ caa dugg, seytaane bañ caa dugg, muy lu set wicc, Yàllay kese nekk ci. Kon téere baa ngi noonu, bind baa ngi noonu, ñaareelu bind bi insha allahu taala ba seen ay bis bii di ñëw. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Foofu la ñuy taxaw insha allahu taala ba dars bii di ñëw insha allah ñu jëlaat ko ci kàttanu Borom subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.